Waxoon nga ci Pape Alé Niang, junj ci Pape Alé Niang. Pape Alé Niang sax moom li ngay insister ci moom xaw na bëri, mais tombeel ñu bàyyi ko ba ñuy def émission bële passé, fekk na mu ngi ci ay loxo. Mais léegi bàyyi nañu ko, mu ngi ci biir këram. Waaye nag ba mu génnee moom dafa mel ni ku fippu di wax ne bu ñu ma jàppaatee foofu lay yem, bu ñu ma tegaatee loxo kenn dina ci ñàkk bakkanam wala genre mbir yooyu noonu. Pape Alé Niang, ban jàngat nga amaat ci mbiram comme bàyyi nañu ko?
Man nag Pape Alé Niang, dama koy ñaan Yàlla may ko wér, may ko gudd fan. Te Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, loolu laa koy ñaanal, parce que doomu aadama la. Te doom la, dafa am yaay, am mbokk, am ay famille. Waaw, xam nga dafa di àddina. Borom doole kenn du xeex ak moom. Te nit nag moom liggéeyam lay def. Parce que liggéeyam lay def mooy su gisee dara day wax. Kon wax moom munu li ma la wax keroog ne la benn 100 jinax ci benn néeg nga bëgg a tëj seen pax ñoom ñëpp. Il faut que dina am yoo xam dinañ rëcc di génn di wax. May ñaan nag suñu njiitu réew, képp ku génnati di wax, bàyyi ko. Wax du dara. Wax du taq ci kenn. Wax du la yàqal, du tee fa nga war a dem di nga fa dem. Du tee at ya nga war a gouverner bi di nga ko gouverner. Du dëgg. Nañu oyofal daal mbirum kaso, mbirum tëj ak tijji, nañ ko oyofal tuuti ci xale yi. Parce que xale yi dañ nekk yaakaar seeni mbokk. Dañu di yaakaar famille. Ñu bari wékku si ñoom. Ñu jàpp la, arrêté la. Nga jëlee fa laago. Dara jar ko si àddina. Te wax dëgg Yàlla, ñun dañu di ay doomu aadama yoo xam ni lu ñaaw xajul Sénégal. Ñun ñëpp ay mbokk lañu. Ndax tey ku ci deele woon, loo doon def di nga ko bàyyi. Dem fekk ji ka la Yàlla booleel jamono. Ngeen nekk yendu ba ngoon jot, ku ne dem ñibbi sa kër tëdd. Kon jàmm rek moo fi xaj.
Cheikh Bara it bàyyi nañ ko ci bi ñuy wàcc màggal Touba bi. Moom it daan nga vraiment insister ci ay mbiru Cheikh Bara Ndiaye.
Ndeysaan.
Moom it ba nga déggee ne bàyyi nañ ko ak avenir am tamit.
Ñu koy sante Yàlla. Ñu koy sante Yàlla di julli si yonent bi. Cheikh Bara ndeysaan ku baax la. Nit ku baax la te nitu Yàlla la. Nitu Yàlla la, nit ku baax la. Ma koy ñaanal nag jàmm rek di ko dal. Te ñu bàyyi ni ma la ko waxee rek, ñu bàyyi di arrêté nit ñi, amul solo.
Ñi mel ni ñuy jaxase.
Waaw.
Xam na naan Cheikh Bara ba mu duggee kaso, fu mu toll nii bu génnee ñi ànd ak Sonko yëpp war nañ koo bàyyi. Ndax ba mu duggee kaso kenn ko ñi ànd ak Sonko yëpp taluñu ko, Sonko rek lañ tal ñoom, bàyyi leen Sonko.
Xam nga loolu yëpp polémique la.
Waaye waxaluñ Cheikh Bara, waxaluñ Pape Alé Niang, waxaluñ keneen. Kon ñoom ba ñu génnee, vraiment war nañu bàyyi Sonko bi ñuy reyanteel seen bopp.
Waaw, léegi xam nga mooy li ma la wax sànq rek, dama ne la àddina, Yàlla dafa am njabootam, Iblis am njabootam. Iblis njabootu Iblis bu ñu xëyee yàq rek la ñuy def. Ak lu wax lu jaxase àdd xel nit ñi ak rëbëje. Loolu rek mooy seen mission ci kaw suuf. Ñee nag bu ñu xëyee di def lu baax. Ñooñu di wax loolu yëpp, Cheikh Bara Ndiaye kenn gënu koo bëgg Sonko. Cheikh Bara Ndiaye tey mun naa ne Sonko tax mu dem tëddi kaso. Am déet? Kon nag lépp lu ñuy wax, bàyyi yëf yi naa feqee nañ ko bàyyi. Te gis nga Vito, gis nga métier journaliste dafa garaaw.
Trop.
Parce que xam nga tamu garaaw. Gis nga journaliste da nga yor micro di wax. Te sa wax day dem fu bari. Nañuy sóor li ñuy wax. Ak nañuy wax di rafetal. Ak ñi ñuy invité di leen jox micro. Nañuy xam ñan la ñuy jox micro. Ñi war a wax ñuy wax. Ñi war ta wax ñu noppi. Man loolu laay ñaan. Mais daal Cheikh Bara Ndiaye moom, kenn mënu ko génneeg Sonko. Mi ngi mel ni rek Sonko nga taxawoon rek xar ko, lii Cheikh Bara Ndiaye, lii Sonko. Waaw, Sonko ak Cheikh Bara Ndiaye dafa mel ni jëmmu Sonko bu taxawoon rek. Bii parti bi Sonko la, bii parti bi Cheikh Bara Ndiaye la. Nañu bàyyi yàq bi ak wax lu ñaaw. Ku wax loolu du dëgg. Man xam naa si dara. Ku wax loolu du dëgg. Man mbirum Cheikh Bara Ndiaye dama ko lëntu, dama ko gëstu.
Kon nañu bàyyi l'avenir nous jugera.
Nañu bàyyi loolu ñuy wax. Te gis nga wax ju ñaaw baaxul. Ak wax ju jaxase. Ak ju yee fitna. Ñiy wax loolu nag, man góoma ni parti Sonko lañu Waaw.
bokk. Bokkuñ ci parti Sonko. Ndax yow yaa ne mun naa wax turu ki ko wax sax. Non, man moom garaawul, man de damay poser question rek. Moustapha Diakhaté moo doon wax yooyu.
Gis nga kooku, bugguma sax waxam. Billaahi wallaahi, Yàlla seede na ko. Kooku soo ma ci doon laaj ñi may fay ay milliards, duma ci wax. Parce que gis nga wax naa la sànq. Dafa gis nga non, nañ bàyyi noonu, wax baaxul. Nañ bàyyi noonu rek. Mais daal Moustapha Diakhaté moom, maa ngi jéggul sax ci tur bi Moustapha bi ma wax bi. Góor gi Diakhaté daal, ma lay ñaan daal Vito, bul ma wax ay waxam.
Même bu defoon tojaange sax, bul ñëw di ma ci poser question rek laa ñaan. Vito Gaye.
Am na kenn ko moom laa bëgg ñu daanale, mooy ki nga xamante moo di Youssou Ndour. Youssou Ndour mi ne fu mu toll nii démissionné na poste ministre am, fas yéenewaat dekkal wala delluwaat ci mouvement boobu nga xamante ne moo di Fekkee Ma Ci Boole, soobuwaat ci langu politique gi. Information bi sax léegi laa de na nekkoon na sama xel, waaye léegi laa toog rek, li Yàlla di dogal, ñu yónnee ma benn suggestion léegi nii. Waaye kaawu Youssou Ndour, taxawaayu Youssou Ndour, Youssou Ndour icône bi mu doon, defe naa ne Youssou Ndour bokk na ci sénégalais bu nekkul sénégalais bu gën a siiw ci àdduna bi. Mais taxawaayu Youssou Ndour, yow boo ko doon jàng, lan lay doon?
Xam nga gëléem. Gëléem bu sëggee ci garab gi di lekk, garab gi fruits yi jeex wala fruits yi di bëgg a raat, n'est-ce pas, day dem ci beneen garab gi. Fekk suuragul. Day dem ci beneen garab gi. Waaw, foofu laa yem. Foofu rek laa yem, Vito, dama la ko ñaan rek. Foofu kese laa yem. Du ma puus, du ma dam.
Doo paas.
Gëléem su nekkee ci garab gi, garab gi fruits yi des par benn par doom. Mu xam ne fruits yooyu du ko suur. Day pour nu mu fa lekkee. Kooku nag dafa wundu lu bari. Waaw, gis nga, su la Yàlla mayee, doo doyal. Gis nga, xaalis dafa neex, Vito.
Torop. Xaalis kay balaa nga koy xam moom.
Xaalis, Vito.
Nga am ci as tuut.
Gis nga Vito, loo bari le bari le bari le Bari.
Wallaay. Wallaay.
Doo gis nga Boo dee gor pire, soo dee gor pire, da nga war a suur.
Te noo koy gën a bëri le muy buy mel ni.
Nit doo xaar ñu téye sa loxo. Da nga naan suur naa. Youssou Ndour, avant Wade di wàcc, Youssou Ndour foo ko fu ne nga gis ko ci meeting yi. Lu mu doon wax?
Wade daa war a dem.
Waaw. Est-ce que ñun bi Macky Sall yéegee, ñu am ñuy ne ci tolof tolof. Man de nekkuma ci tolof tolof, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Mais am ñoo xam ni sonn nañu. Ñu ngi leen di jàpp, ñu ngi leen, est-ce que mos nga gis mu génn wax ni lii nangam ak nangam dugg na fale? Xam nga mosoo ko dégg. Mosoo ko gis. Léegi nag xëy na dem na ba ci Macky Sall. Affaire am xëy na baaxatul wala gisatu ci boppam. Léegi mi ngi est-ce keneen ku ñëw moo waral fekkee ma ci boole. Kañ nga gëj a dégg? Kañ nga gëj a dégg?
Xanaa léegi day def fekkee ma ci boolewaat.
Kooku de yow yaa ko wax, waaye fekkee ma ci boole moom gëj nga koo dégg moom loolu lu ma leer naññ la, gëj nga ko dégg. Te gis nga Macky Sall. Gis nga ñu bari dañuy mere Macky Sall. Mais bugguma ñu mere ko. Dinaa leen wax lan moo tax bugguma ñu mere Macky Sall. Macky Sall dafa am ñu ko wër. Dañu ñeme sëriñ. Macky Sall dafa am ñu ko wër, dañu ñeme sëriñ. Li ma lay wax nag, dama ko dund ci zaahir, dund ko ci baatin. Est-ce que xam nga, dégg nga fu ma waxee?
Dégg naa ko bu baax.
Dama ko dund ci zaahir, dund ko ci baatin. Dama ko xam ci jëf juñ koy def. Gis nga, dañu naan dafa soxor, dafa bon, dafa nàngam, dafa ñuul biir, dafa nàngam. Mais dañ ko mën lu bari ci sëriñ. Billaahi wallaahi tàlla, Yàlla rek laa koy seedeel. Dañ ko mën lu bari ci sëriñ. Du ma bëgg nag sori ci wax jooju. Mais daal dañ ko mën lu bari ci sëriñ. Gis nga Cheikh Bara Ndiaye, dañ ko daan invité. Muy wax lu mel noonu. Te li Cheikh Bara Ndiaye wax, noonu la demee.
Dëgg la.
Macky Sall, dañ ko mën ci baatin lu baree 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 bare.
Doy na waar.
Lii moom, fas ko denc ko.
Yëf yaa ngi fi. L'avenir ni may wax Abdou Fall, l'avenir nous jugera.
Nañu dem,
Am na yoo xam ne xajut ci télé, nañu tàggatoo.
Waaw, dafa am yoo xam ne xajut, mais daal xam naa ni moom bàyyiwuñ ko. Te gis nga, képp kuy def lu ñaaw doomu aadama, bés dina këpp sa njaboot. Bés dina këpp ci yow. Gis nga ki ngay dem di baatin, di ko yeew, di yeew njabootam, ëllëg sa njaboot lay këpp.
Loolu la ñuy wax le karma.
Waaw.
Loolu la tubaab di wax karma.
Mu ngi noonu. Gis nga, képp ku dem si njabootu jàmbur.
Lépp loo def lu bon rek sa kaw lay mujjee. Loo def lu baax tamit sa kaw lay mujjee.
Ñooy fayeeku. Sa doom yi ñooy fayeeku. Gis nga sëriñ si. Gis nga ñi ñuy jàpp di leen tëj naan dañ leen fekk ay brassard. Xam nga ñu war a tëj? Sëriñ yi baatin doomu aadama yi. Ñooñu ñoo méritoo kaso. Gis nga Màkka, kenn du fa sëriñtu. Màkka boo fa sëriñtoo dañ lay tëj kaso wala ñu rey la.
Sëriñtu bi ñuy def fii, boo ko defee Màkka, dañ lay tëj kaso wala ñu rey la. Mais da ngay gis sëriñ, journaliste bi topp ko. Mu naan fii la, fii laa, ñii fii laa leen daaj. Ñii fii laa leen tëj. Ñii fii laa leen nàngam. Waa ñooñu nga tëj. Ndax Vito, xam nga tax ma wax la loolu? Man dama yor téléphone. Te dafa am ñu bari dañoo tëdd feebar, dañ leen a baatin. Loolu moo tax sëriñ si may xeex si ñoom. Ñu bàyyi lu bon li ñuy def. Yow ki ngay yeew. Mu tëdd ay ati at. Te yow yaa ko def sa coobare bopp, dañoo ñëw fay la, lañ la fay sax mun na amat sax 300 000. Nga dem tëral doomu jàmbur. Mu tëdd lu mat 8 ans ci lal. Puusul paasul. Léegi ki ko def mu nekk di dund, su ko journaliste waree filmer, dem mu filmer ko, yóbbu ko ci àll bi. Naan kii fii laa leen daajak, kii fii laa leen samp, kii fii laa leen nangam. Te jàppuñu ko. Pourtant ñii ñu tëdd kaso, ñii mérito wuñu kaso. Ñii dañoo wax rek. Te ku gis nga Yàlla, saa boo xëyee di wax lu ko naqari, wala nga def lu ko naqari te def te jàpp la rey Mais lii ñuy def nii, jàpp ay nit ay brassard ak wax nga Macky Sall naa nga Macky Sall, dañ ko jaxaseeg doomu aadama yi.
baax moom.
Gis nga Macky Sall, dañ koo jaxaseeg doomu aadama yi, dañ koo dugal foo xam ni di ko tëj, di ko def looloo xam ni ñi ko wër di def loo xam ni di ko yàqal. Te su ma doon moom, man su ma ko jege woon, billaay walaay du tëj sax melentaan. Parce que Vito, koo tëj am na mbokk. Vito, man mii bëgg naa la. Tey suñu la tëjoon daf may metti. Ki la tëj du ma ko, bis bu wote jotee du ma ko woteel. Tey bu ñu tëjoon kii, daf may metti. Su ëllëgee bu ki ko tëj bu bëggee dara du ma ko woteel. Te xoolal ñi nga tëj ñëpp, ku ci ne am nga famille, am nga xarit, am nga doomu ndey, am nga doomu baay. Noonu la mel. Te ñu bari dañ ko yàqal, dañ ko wër ba pare di ko yàqal. Li daloon Wàdd rek moo ko dal. Dañ ko wër di ko yàqal. Te pourtant mérito wul loolu. Te commencement am vraiment Commencement am sax dafa ñëw ak objectif bu ñëpp bëgg.
mu ngi doon baax.
Ñëpp dem yendu ji ambassade. Ku nekk nga dem sa ambassade yendu ba ngoon jot, nga woteel ko. Ñaan Yàlla mu gañe. Mu nekkoon ci ay tolof tolof, ku ne di am lu la metti. Man mi dama daan julli di ko ñaanal. Billaahi wallaahi taala, parce que man dama bëggul doomu aadama bu nekk ci tolof tolof. Mais gis nga lii yëpp dañ ko ci dugal. Xaw ma nag moom xam na wala xamul. Mais daal ñi ko wër genn wàll gi yëpp dañuy gor tànk.
Dañuy gor tànk. Yi ma bëgg na ñu waxtaanee tam bëri na. Vraiment bëgg naa ñu waxtaan yu baaxee ci wàllum seet, wàllum tànk yu métti, wàllum daal soxlay jaam ñi. Lan loo xam ne nga ñuy baaxee?
Waa, tànk yu metti moom du ma ko faj. Waaw, du ma faj tànk yu metti. Lenn daal laay faj loo xam ni moom laa jëlee Waalo. Te mooy li ma la wax léegi rek. Gis nga dafa bari ñu ñuy fas. Di leen liggéey ci ay garab. Gis nga garab gi ma demoon wuti woon Waalo. Damaa ñëw fekk ñu fas ci nit. Barki Rasulullahi, billaahi wallaahi taala. Dama ñëw fekk ñu fas ci nit. Te gis nga garab boobu bu ñu la ci fasee, mooy comme par exemple góor gu bëgg jigéen, bëgg nopp jigéen gi wala noboo ko pour nga bëgg di ko sëyee, saa bu ñëwee nga di ko sëyee. Léegi garab googu dëju sump la. Garab googu, bu fekkee da nga def liggéey bi fas ko ci garab googu, xale bi toujours bu toogee rek, bu bëggee ñëw nga ànd ak yow rek, day mel ni dëcc ñoom koy jam. Tant que ñëwul ci yow du am jàmm. Dama tekki fas bi, lakk ko ci kaw gaz.
La hawla wala quwwata illa billah.
Gis nga Vito, nañu bàyyi def lu bon. Gis nga Sénégal, buñ dee 100 90 ñëpp dañ leen di yàq. Te Sénégalais yi ñoo koy def, seen mbokk yi ñoo koy def. Yàq doomu aadama, def ko lu bon. Yàq ko, avenir am yëpp yàqu. Li ma indi nag, garab la boo xam ni képp ku la liggéey, képp ku la liggéey laa wax de. Billaahi wallaahi tàllaa, di nga bokk ci ñu koy robi. Neel benn.
Benn.
Képp ku la liggéey, di nga bokk ci ñu koy robi. Wala di nga ko fekk mu tëdd ci lalu hôpital wala ci lalu biir néegam, nga ne ko mas. Gis nga nit da ngay ñàkk sa bopp. Vito, man fi may jaay, 20 at maa ngi fay jaay. Ku ma neexul doo fa toog. Fi may jaay, maa ñëpp ak may dégg. Mi fii laay waxee. Te télé fu ne la dem. Dafa am ñetti société yu ma séq. Rajo Mauritanie, maak moom, sama digganteeg moom matul 20 mètres. Matul sax 15 mètres. Man ak ensemble, matul 15 mètres. Man ak mairie, matul 15 mètres. Ñoom ñëpp dañ ma séq. Te xam nga duma toog fii télé bi di wax. Fi ma toog di jaay, ku ma neexul doo fa toog jaay. Ku ma fa bëgg a jëlee, ma jëlee la fa. Dama mës a man, xam nga dama ne man du ma gént. Dañ may wan. Dafa am benn jigéen bu ñëwoon di jaayandoog man. Muy jaayandoog man, di jaayandoog man lu mat 2 at. Xam naa gisul boppam ci njaay mi. Mi te pourtant mi ngi jaay. Mu jékki-jékki Yónni ma doomam bu jigéen. Doom ji feeñu ma guddi. Mu jox ko ñaari billet 200. Pour ñëw jënd ci man sandwich, ñaari sandwich ñu mit 200. Bi ma yeewoo suba, bi ma lalee, doom ji moo njëkk a ñëw ci man, indi ma ñaari billet 200 di jënd ci man sandwich. Barki salaatul fatiha. Yàlla bu ma gisanteeg sama doom yi fi ma toog nii, sama benn doom nekkut ak man. Ñii ñi ngi France, ñii ñi ngi feneen. Yàlla bu ma gisanteeg sama njaboot ci barki salaatul fatiha. Keroog ba ma defee loolu, keroog boobu laa ko fa jëlee. Nëbbu ma, làqatu ma. Ku ma tooñ ma def la lu bon. Man ku ma tooñ ma def, dëkkuwuma kenn nag. Mais képp ku ma nar a toroxal ma toroxal la. Du ma nangu ku ma toroxal. Ndax dama di làkkat. Te du ma tooñ. Ñun xeetu làkkat, xeetu saraxule. Du ñu tooñ. Du ñu liggéey nit te defuñu dara. Du ñu yàqal nit te defaluñu dara. Gis nga dig digal boobu ma toog. Kenn laa fa toogandool di jaayandoog moom te bokkuñu lu ñuy jaay, te mu yéene ma lu baax, ma yéene ko lu baax. Ba mu fa nekkee ba léegi ma nga fa. Man ba ma fa nekkee ba léegi maa nga fa. Gis nga rajo. Dañu am jaaykatu sandwich buvette ci biir. Ñooñu dañuy génn, ci man la ñuy ndékki. Ensemble. Dañoo am restaurant ci biir. Ci man la ñuy génnee ndékki si man. Mairie ci man la ñuy génnee ndékki si man. Li may wax nii fépp la dem, duma ko fen. Dama musa lal sama place toog, teg sama taabal toog. Mu am seen chef mairie ñëw yëkkati sama taabal. Bi mu yëkkatee sama taabal, toroxal ma. Toroxal ma. Ma jël samay bagages yi may jaay yépp teg lal ci suuf. Keroog ma jaay sama jaay, keroog jaay naa, mais dama jaay ak xol bu naqari. Sama xol metti. Vito. Xam nga nee naa la salaatul faatiya fu ma ko giiñee dama teg sama loxo ci kaamil. Barki salaatul faatiya. Billaahi wallaahi watallaahi laa lay giñal. Ba ñu xëyee lañ ko dàq. Billaahi wallaahi tallaahi ak sama bakkanu doom ak lu may wut sama àdduna, Yàlla bu ma ko suñu borom may. Keroog ba ñu xëyee lañ ko dàq. Mu tani yëpp naan diw dañ ko dàq, dañ ko dàq. Kan la laal, kan la laal? Gis nga ca mairie ba ñu mu doon liggéeyal, ñi nga xam dañuy ñëw ci man di jënd ndékki. Ñoo ñëw ne ma dàq nañ ko démb. Barki Rasulullah, ma dem daaj li waat sama taabal bu ngand, ñëw tegaat di jaay ba léegi ba fi ma toog fi ñu toll nii. Tant que demuma dindi li ma fa def, kenn du fa toog. Billaahi wallaahi tallaahi. Gis nga nit a ngi soxor, xam nga tax mu soxor? Dañ koy def lu metti. Man du ma tooñ, musuma tooñ. Sama yaay mi ngi nii di ma dégg. Vito, man bëgguma sax yére bu baax. Damaa am kers, xam nga wax naa ko sànq, damaa am kers sol yére bu baax. Vito, sama papa dafa teel a génn àddina. Vito, may mbindaanu. Di daan sama doole. Ñu may fay 1400 CFA. Vito, suñ ma fayee liñ may fay. Su ma ko lemee. Su xaas bi lemee ko, sama yaay moo ko lemee. Su ma nee dama lay jëndal vax, ma ne ko duma ko, bul ma jëndal vax, bul ma jëndal dara solo. Vito, Vito, fi ma jaar moo bari. Vito, ma jóge fii ñëw Dakar. Man du ma tagg sama bopp de, mais il faut que ma am lu baax. Damaa bokk ak koo xam ne du nit oto. Damaa bokk koo xam ne du nit, ñu ngi may dégg, ñëpp ak may dégg. Damaa jóge Mbaaw di ñibbisi, dugg Njaga Njaay. Bi ma duggee Njaga Njaay, ma topp ci ginnaaw chauffeur bi. Ma duggee Njaga Njaay, chauffeur bi, sama diggante chauffeur mu am benn paa bu ci nekk. Ñu jóge woon sama tudd benn rakk. Ma taqali ko sama mag bu jigéen. Sama beneen mag séq ma, mu am sama beneen sœur nekk si ginnaaw. Mu am benn paa nekk sama kanam. Oto bi di daw di daw ba mu yàgg, mu naan kuy wàcc Sips, paa xale bu góor bi ne kuy wàcc Sips. Paa bi, xale bu góor bi daal di laaj paas, fekk ñi ngi jóg jib Sips tuuti. Xale bu góor bi daal di laaj paas, ma dindi sama pochette daal di fayal sama mag yi, fayal paa bi. Paa bi ba léegi gestuwul, dafa ni nii xaalisam. Ma jël xaalis paa apprenti bëgg ko jël, ma ne ko bàyyil papa, dinaa la fayal. Ma fayal paa bi. Bi ma fayalee paa bi, paa bi sëgg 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 lu yàgg, ne ma sama doom, ma ne ko naam. Mu ne ma Sips laay wàcc. Ma ne ko ah papa, mu ne ma waa. Ma yëkkatiwaat 400 may ko, ne ko am papa. Mu ne ma sama doom, xamoo ma de, xaw ma la, fii laa dëkk Sips, joxoñ ma fi mu dëkk. Wante dinaa la xamal leen de, foo wax ñëpp di nga dem ba jëmmi jamono, foo wax ñëpp dégg la. Foo waxee ñëpp dégg la, te ku la laal yàqu. Ne paa bi ci boppam ne ma nit ñi ñu ngi ci biir nit ñi, doomu aadama yi ñu ngi ci biir nit ñi te kenn du leen xam. Paa bi wàccaat ci oto bi di wax même wax bi, sama mag bu jigéen naan ma laaj ko numéro téléphone am.
Ba léegi paa bi mënuma ne paa bi nii la mel. Ma tëdd, mënuma tëdd. Ma ñibbi si tëdd, mënuma tëdd. Ma xëy dem fi ma paa bi waxoon, mënuma fexe ba gis paa boobu. Mënuma fexe ba teg paa bi bët. Kër gi ma waxoon.
Fa la yem.
Fa la yem. Kon sama wax la ma paa bi waxoon moo nekk nii tey. Vito, li ma recevoir ci doomu aadama, li ma xam ci doomu aadama ak li ma nit xam ak li ma nit ñaanal ci kaw suuf, ma ne sama ñaanu paa baa ngi nii, ki ma gisoon ñaan gaa ngi nii. Te ba léegi paa boobu dafa nekk sama problème. Ba léegi dafa nekk sama bopp, te man dama dem ba xam ne kii du nit. Kon àdduna foo nekk del def lu baax. Man lu baax laa xam. Ci laa judd, ci laa naam, loolu laa xam te loolu laay def ba keroog may la loo sama nijoor. Man ma def lu ñaaw.
Kon Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Tey moom émission bi defe naa la xam naa gëj a toog lu yàgg bi la. Ñu ngi gërëm ñëpp. Juste am na benn message boo bëggoon a lancer waa Europe yi lay woo. Xam naa dañ lay woo di insister bëgg la jot ak yooyu noonu, te vraiment ne woon nga ne la nga leen di seetalee, c'est juste xam nga ne ci ñoom dañoo nekk ci ay tolof tolof ak yooyu moo taxoon nga yombal ko.
Vito, xam nga sénégalais moo bëgg ku koy fen. Ma jéggalu ci kàddu bi. Moo bëgg ku koy wax lu dul dëgg ak koy nax. Man nee naa leen du ma nax kenn. 1000 nit du tax ma nax kenn. Soxlawuma junni kenn. Mais dañ lay yónnee 1000, nga toog 2 jours, 4 jours seetaloo leen. Suñ la woowee téléphone, boo nee alors, boo doon naan ndox sax da ngay coroxaan. Day mel da nga ko lekkal lu ëpp junni boobu. Te man mi dawal yërmande, pourtant xam naa li seetkat yi di fa yeeku de. Benn xale daf ma woo ne ma: "Yaay, dama la def comme sama yaay, dama la yaayoo ndax sama yaay dundatul." Mu ne ma man sama mag bi nekk ndax Sénégal bi ma ko nee yaay Adama junni lay seete, mu ne xanaa kii xamul kon seetkat yi. Ma ne ko xam naa seetkat yi, sama doom de. Seetkat yi dañuy fayee ko, xam naa ko bu baax. Ko ci fay 50 000, 35 000 du la seetal. Xam naa li ñuy fayeeku bu baax a baax. Wante man dama def ngir Yàlla. Yemale Europe ak Sénégal. Ni fii junni, Europe junni. Mais junni boobu ñu sox soxoo ma ba mujj gi dama ciy dégg lu ma naqari. Man du ma lekk dërëmu Jean, du ma lekk dërëmu Paul. Dañ lay yónnee sa benn junni. Di la ci taxawu wala di wax la ci loola naqari. Léegi nag man mujj gi dama dem ma ne Europe dootuma ci seetal kenn junni. Li may seet nag du ma ko wax kenn, mais Europe moom képp ku ma woo du ma seetal doomu aadama junni, du ma seetal junni, du ma seet 2000. Parce que dama dem ba mujj gi dañ ma teg pression goo xam da ngay dem ba sa njaamu Yàlla sax day des. Sa topp Yàlla sax dafay am lu mu manqué. Soo gisee sax ma arrêté li saxaar bi, parce que munoo yendu nga bëgg a wax ak 10 nit wala 20 nit wala 30 nit. Su guddee nga bëgg a wér wala nga bëgg a def leen, moo tax ma ne la listixaar bi sax dama ko arrêté. Ndax mënuma nekk yendu ci téléphone yi, su guddee tam nga bëgg a nekkaat di fanaanoo nit. Ci ay 5000 lépp ma def ko bi sabilillah. Mais dañoo dem ba ci biir xamul jaruma def teranga te jarutuma ci sonn. Vraiment dama dem ba ci biir ma ne Europe daal dootuma seetal kenn junni. Noonu la demee.
Ay ci kon ñu ngi lay jaajëfal. Say doom lañ, xam naa dañoo xër rek, noonu lay demee. Waaye ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoog sénégalais yi lay seetaan.